Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi seetaan seen bi di SL20 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen sax seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm te dëgg sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di wax comme ni leen koy fàttali ko rek, seen émission yi nga xam sa diine, question réponse, nga laaj sa diine ñu tontu la si incha allahu rabbi. Numéro yaa ngi doon di affiché ci écran bi, mooy +221 70 475 02 47, su ngeen yónnee seen message par WhatsApp incha allahu rabbi. Tey nag ñu ngi ñëw seen naafila du jour bi, 22e nuit bi, mu ngi nekk ñaari ràkk la. Ràkk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, qul sabbihisma rabbikal a'la ñetti yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, falaqe ñetti yoon, naasi ñetti yoon. Naafila 22e nuit bi mi ngi nekk ñaari ràkk la. Ràkk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, sabbihisma rabbikal a'la ñetti yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul mboolem julli seen koor bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te bës cloche bi, ndax bu dugalee vidéo yi rek ngeen mën ko jot direct. Jërë ngeen jëf.